Woo na moom it mi wax na woo na la waaye.
Ana sama reeru démb ak añu bërki démb yaa ngi may.
Nañ def ndànk rek, nañ def ndànk.
Maa ngi ziar wér na. Yaa ngi am jàmm. Alhamdulilah.
إلي قاد في سفر خلي وأبي بالسفر مستغنيا عن النفر بجندي في قلدي أبي أنحني مبارس وفيد ربي بارس. إبليس لا يبارس جند الحسيس العادي. لم ينحني من اهترات أو من لقلبي مرات وليقودوا في الخرات ربي ما لم يجهدي. الله كان لي بما.
بسفدي ناجي الله رب العالمين صلى على الأمين في الملأ المكملين عن روحنا والجسد. فتح فتحا لم يرى قط وعيب لم يرى لمن يا
Est-ce que mën na cee dem sax moom? Est-ce que mën na cee dem? Ah, jéem ko yow.
قاد خير المرسلين لي بخير المرسلين وبسراج الأكملين خدمة خير البشر. ديني حب الله وبالذي انحدى قما لي وللمنى جما بلا سنة وكدري. نبى لخير الدلال وما يودي الاعتلال من الجنان بالولال قد خادني بالقدر. صفا بقائي كونيا خديم مبق هونيا بمن أدى سونيا بي عن المقدر. رد سقاء والعيوب باق يعلم القلوب لغير ذاتي والجيوب سينت عن التكدر. هدم ربي البناء دري ونعم ربنا ومنه سعد قربنا قرب ردا وكرمي. أطلب منه شكره وليقاد ذكره ولسواي مكره ساخ وساع العالمين. لله حمدي بسكون وإنه الهادي سكون وسامي عن النكير وجانبات القريب لا سرقوا مريد وإنه أمري بلا سبيل مريد ولا دواء السقم. إلى سواي درا كل أسن فاندرأ وبيري من خرأ خير السواء اللقمي. عد الذي قد سيرا حمري ردا وخيرا من قلبه تعيرا في الله مقيم الشريف. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
من الباقي القديم في معجزات راخي المخدوم. بسم الله الرحمن الرحيم. براني الباقي من الأمراض والكلب من أنكر باحتراد. براني الباقي من الأمراض والكلب من أنكر باحتراد. له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين صربوا لنسمي وللكنان خربوا. وسايات لا مكرم ولي منه لا يريم الكرم، هو الكريم الأكرم مكرم ولي منه لا يريم الكرم، بوم وسيلتي وجنتي عن كل سوء وحسن وجنتي. ينخادمنا سلامنا السلام لا بآلي وأفضل الملا. رسولنا أحمد كل أهلا عليه خير صلوات الأهلا. رسولنا أحمد كل أهلا عليه خير صلوات الأهلا. سنت لها كارام دهلدا من بينه سبي وصاف الخلدا. قلبي صغى بكون ربي قلي تبي ولي جعل كفرا خلي.
Commencé tuuti ñu xaw a guddee commencé, wante dinañ fexe ba nga xam ne heure bi ñu waroon pare moom lañ koy pare. Ñu ngi ciy jégalu bu baax. Di mottali rek ñi fi teewoon, am na kuñ fàtte sa maam, sa bàjjen am jaxum ko moom dafa fonk waa Daaru Xudoos, kenn waru leen a fàtte te man fa laa bokk tamit. Donc ñu ngi wax ne soxna Fatma Mbàkke Gaynde Fatma bi sam bàjjen di nooyee teewal na fi, fi la yendu sax la ñuy wax. Bàjjen, xanaa kontaan na. Waaw, jërë ngeen jëf. Li may wax, maay wax ci turu comité d'organisation bi. Ñun ñi nga xam ne ñooy sëti xaale yi, ñoo nekk ci association bi ba mu commencé ba léegi, wax ci programme bi, li ñu réalisé ci année bi ak lan lañ prévoir année bi di ñëw, incha Allah. Fi may commencé mooy maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di commencé ci sama papa Baye Cheikh Diakhoumpa, xalifa waa kër Xaali, Cheikh Xaali Baba, sama papa Bassirou Diakhoumpa, di ko gërëm, di ko masawu ci coono bi, sonn na ci trop trop trop. Maa ngi ñaan yéen ñëpp fu ngeen toog ngeen ñaanal ko ak Baye Cheikh Diakhoumpa mu yàgg fi lool te wér. Ngeen ñaanal ko bu baax a baax mu yàgg fi te lool te wér. Ak sun bàjjen yi ñoom ñëpp, commencé sama bàjjen Ami Diakhoumpa ak ay rakam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, sonn nañ ci trop ci mbirum màggal gi, ci la ñuy dox suba ngoon di ci wax. Di tënk waa programme bi. Li may wax ak mooy waa kër waa Xaali, ñun ñi bokk ci association bi, ñun ñëpp, yéen ñëpp vraiment maa ngi leen di gërëm. Ren liggéey bi ngeen liggéey li doy na waa àdduna bi yëpp a ngi koy coow. Depuis màggalu daaw bi ba mu jeexee ba léegi ñu ngi préparé màggalu ren gi. Liñ fi def, am nañ fi groupe WhatsApp boo xam ne fu ñu toll ci àdduna bi, ñu nekk Italie, ñu nekk États-Unis, ñu nekk France, ñëpp ñu ngi jokkoo di waxtaan ci programme bi. Groupe WhatsApp bi ñëpp a ngi ci nekk. Te maa ngi ñaan képp koo xam ne dugalaguñ la ci wala amul sa numéro, boo ma gisee wala nga gis Ablaye Diakhoumpa mu Kaolack, boo ko woowee dina la dugal ci groupe bi. Lépp li xew ci programme waa kër Cheikh Xaali Baba dañ ko ciy waxtaane. Yamuñ ci loolu tamit, fu ñu toll 2 weer yu ne def nañ fi, organiser nañ fi tour, dem nañ fi Taïf, def nañ ko fi Njaareem, Mbàkke, organiser nañ fi lu mat juróom-benn tour yoo xam ne mën nañ wax ne ñëpp teew nañ fi. Ñi ngi gërëm ñiñ bokkal kër gi, kër Xaali, vraiment amuñ seen fay. Ni ngeen ci sonne déplacement fu tour am, muy Dakar, muy Touba, ñëpp danañ jéem a teew. Famille bu ci ne bu teewoo tam dina am kenn ku leen ci teew. Ñu leen ci gërëm te ñu ngi ñaan Yàlla mu jàppale ñu suñu ànd bi gën a dëgër. Surtout mbokk dafa neex, surtout nag bu ci cofeel bokkee. Thème boobu nag la Ablaye gën a war a waxtaane tey, cofeel. Cofeel nag boo xam ne dafa lalu ci mbokk dafay gën a dëgër, tam nekk bu ànd ak loo xam ne day ànd ak sincérité. Kenn ku ci ne yéene sa morom jàmm, ku gis sa morom rek lu baax rek boo ko gisee bala nga ko yéene sa bopp sax nga yéene ko sa morom. Loolu lañ ñaan, Yàlla nañ Yàlla lafal cat ba lépp luñ bëgg a liggéeyal Cheikh Xaali Baba Diakhoumpa Yàlla defal ñu ko. Bu loolu de, à part groupe WhatsApp bi ñu fi créé ren, def nañ fi benn documentaire boo xam ne ku dugg YouTube di nga ko gis. Documentaire bi boo ko bëggee gis, boo demee YouTube, boo tapee li ñuy wax naan Cheikh Maam Cheikh Baba Diakhoumpa di nga ko gis. Réalisé nañ l'œuvre et la vie de Cheikh Xaali Baba Diakhoumpa.
Dem nañ ci dëkk yi mu jaaroon yëpp, dem nañ Muy, dem Maxis, dem fépp ci Kajoor, dem nañ fa. Képp koo xam ne yaakaar nañ am na dara lu mu xam ci Xaali, dem nañ fa tàllal ko suñ micro, def nañ documentaire bi. Liñ bëggoon tey sax mooy wane ko, mais écran yi ñu doon lijjanti mujjul jàppandi, mais yoon yamul ci benn. Xam naa fii ak tour bii ñu ndaje, danañ fexe ñëpp seetaan ko. Kenn ku ci ne li nga war a xam sa maam ci ay jaar-jaaram nga xam ko, boo génnee suba, fuñ la ci laaj, luñ la ci laaj nga mën cee tontu, parce que Cheikh Xaali Baba Diakhoumpa, mag ñu njëkk ñi xam nañ ko, mais peut-être génération tey bi xamuñ ko. Suñu liggéey foofu lañ ko teg, bañ fexe ñëpp xam ko, li mu réalisé ak li mu liggéey ak ànd bi mu ànd bu dëgg bi mu àndoon ak Sëñ Touba ak place bi mu amoon ci kër Sëñ Touba. Loolu lañ bëgg Sénégal yëpp xam ko, ak relation bi mu am ak surtout mbokku Darmanko yëpp. Loolu lañ ñaan, yal nañu Yàlla boole. Li ma gis à chaque fois ma ciy waxtaan ak sama yeneen mbokku Darmanko yi, Yàlla bu defee bañ nekk benn ci dëkk bi, kenn du fi décider dara sa duñ ci bokk. Sa loolu lañ bëgg. Ku ci xewle, ñi jéemul fu mën di nekk, ñëpp teew fi, te ñu ngi koy jéem a def. Ñu ngi leen di gërëm, yéen ñi fi teew yëpp ci mbokk yi, ñu sant Baabu, Jaxumpa, Gumbala, bàyyiwuma kenn, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci teew bi. Te ñu ngi ñaan tamit lépp lu ngeen xewle, ngeen fexe ba kenn ci famille bi yëg ko pour mën koo wax ñeneen ñi, ñu mën cee teew. Loolu lañ leen di ñaan. Bu loolu teewee tamit, li may beneen programme bi ñu defaatoon ren, on a essayé d'innover un peu, dem ci def lu communication. Musuñoo def avant-première, mais ren def nañ ko, réaliser nañ avant-première boo xam ne def nañ ko, diffuser nañ ko TFM, Sénégal ñëpp seetaan nañ ko. Boobu liñ ci jublu rek mooy xamal Sénégal kan mooy Cheikh Xaali Baba Diakhoumpa. Defe naa ne léegi ñu ngi ci posé ay questions, nit ñaa ngi jéem a ci gëstu, jàngkat yi, conférenciers yi, ñoom ñëpp ñu ngi jéem a gëstu pour xam kan mooy Xaali Baba Diakhoumpa. Jàngkat yu njëkk yi, conférenciers yi, génération beneen bi xam nañ ko, mais bu bees bi xamuñ ko. Suñu liggéey nag foofu lañ ko teg pour ñëpp xam ko, lim bokkoon ak Darmanko yi, fan la tego woon, fan la ko Sëñ Touba tegoon, lan moo doon rôlam ci kër Sëñ Touba. Loolu moom lañ réalisé documentaire. Ñu ngi leen ñaan yéen ñëpp, bu ngeen demee YouTube ngeen xool ko. Danañ ko gën a amélioré waat chaque année. Ñi ngi continuer def ay recherche, di dem ay archives nationales, bu jaree dem ba France ñu dem xooli archives coloniales yi sax, dinañ ko def pour xam Xaali Baba fa mu jaar, jaar-jaaram yëpp, ba mën a retracer la vie, toute la vie de Xaali Baba Diakhoumpa, ba mu juddoo ba ni muy ñëwee ci Sëñ Touba, ba ni muy génnee àdduna. Loolu la ñuy ñaan année prochaine jéem ko réaliser, def beneen documentaire bu gën a bu détaillé, boo xam ne dañ ko diffuser ci télévision yi, diffuser ko ci YouTube, def ko fépp, ñëpp xam ko. Surtout pas xam ko pour ñun ñu xam, mais xam ko parce que li mu réalisé du lu ndaw, dañ ko war a xam. Xaali dañ ko war a xam, ni ñu xamee ñeneen ñëpp lañ ko war a xam. Yàlla def na nag yàggul trop trop ba Jurbel, Njaareem, wante am na lu mu réalisé loo xam ne liggéey na ko ci tarixa murid. Dafa jot nag ñu wane ko. Moom la ñuy jéem a daal. Yàlla def na nag ñu ngi ñaan ñun sët yi, liñ ci tàmbali, Yàlla may ñu ko ñu tal ko ba mën ko ba yeggali ko. Bëgguma guddal parole parce que dañoo guddee commencé. Li may wax rek mooy gërëm yëpp. Maa ngi ñaan niñ booloo nii ba def ba réaliser màggal bii, ñu ñaan année suba suba ñu commencé waat programme année bii di ñëw, te Yàlla may ñu ñu tal ko. Wasalaam, maa ngi leen gërëm.
Ak say mag yi nga xamante ne bii ñoom ñëpp am na fu ñu la teg ba def la coordonnateur u màggal gi, muy Serigne Diakhoumpa, na ngeen ko xam te ñaanal ko suñu Borom yokk ko, ndax suñu ndam ci moom la nekk. Ginnaaw ba nga xamante ne cat lu nekk am na ko fa nekk, moom nekkal nañu ci bopp nguur gi. Ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yi fi toog, di jël nuyoo bi di ko teg sang yi, sang Mbàkke yi fi nekk yépp, di jaarale nuyoo bi ci suñu loxo jëwriñ ji di suñu baay, di suñu kilifa, nekkal fi Serigne Cheikh Diakhoumpa te mat ko sëkk, muy Serigne Bassirou Diakhoumpa, ànd ak mbokkam yi di Serigne Mourtada Amar ak waa kër Serigne Jéeri Wadaan Sugu. Mbokk nag baatub olof la, waaye bokk rek, bokk jikko, bokk jëmukaay, bokk fun jëm, loolu mooy mbokk. Alhamdulilah, rafetal ngeen ànd bi, rafetal ngeen ko, ndax gis nañ leen daaw, gis leen daaw jéeg, gis leen ren, kon beesu leen ci suñuy bët. Waaye ginnaaw loolu dañuy ñaan Yàlla na yokk, Yàlla na yokk ba suñuy sët di ko def, ba suñuy sëtaat di ko def. Maa ngi wax ne présentation bi dafa am lu bees lu ci nekk. Li ci nekk mooy Dama am ay gan yoo xamante ne Serigne Bassirou Diakhoumpa jot na leen téléphone ñu wuy si Cheikh Xaali Baba ci pénc mii ko Sëñ Tuubaa dëloon joxoñ ko. Boobaak léegi mu mat man nañ ne presque 100 at. Kon bu dekkee ba mel nii, joxoñu Serigne Touba la. Booy xool di gis fa mu wax loola moo waral ñu agsi fii tey, ndax la mu ko waxoon bi teg nañ ci suñ bët. Délégation bi nag, ñi ko composé mooy Serigne Moustapha Guèye, muy directeur CROUS université bu Thiès. Mi ngi nii toog, di doom di sët ci kër gi. Dama ko wax ne ko bu ngeen ñëwee danaa ne leen samay mbokk a ngi nii, sama bàyyee ngi nii, ànd ak i doomam ak i rakkam ak i am di jàmmam ak i dëkkandoom ak ñëpp. Joxoñ naa leen ñee ne leen ñee samay wëllëre leen, ndax dañoo taal seeni oto fekk si ñu ci dëkk bii, ziyaare si leen, bokk ak yéen bis bi. Mi ngi ànd ak Cheikh Abdoulo, muy directeur CROUS bu Bambey gii. Mi ngi ànd ak Pa Abdou Camara, directeur général bu Général Assurance. Mi ngi ànd ak Cheikh Diagne, muy directeur bu Rapidos. Mi ngi ànd ak Abdou Khadir Diop, muy directeur administratif et financier en charge de la maîtrise et de l'énergie. Mi ngi ànd ak Samon Faye, président des arabophones républicains. Mi ngi ànd ak Serigne Ngunda Fall. Maa ngi jéggulu sëñ bi, ndax ñun ay taalibe rekk lañ, te yow waar wi Sëñ Tuubaa doon liggéey, Cheikh Ibra làmp la fa doon liital. Kon ci yow la ñu waroon a tàmbalee. Moom it ànd ci délégation bi. Mao Sakho, coordonnateur des jeunes bu Moustapha Gueye, Jàbbaloo ak Oumy Ñing ak Leyti Ndiaye, Modou Dione, Modou Gueye Mbaye, Issa Nia, Issa Nia, Ndey Fall, Ndey Marème Ñaan, Adama Diop, Fatou Fall, Maymuna. Ñooñu Baye Bass, boo leen déggee, dañu ma fekk Poroxaan ci sama jëwriñ, sama sëriñ, Sëriñ Moussa Mbacke Naawel. Ma xamal ko ne ko kii baayam moo njëkk a nekk directeur CROUS. Ba nga ko jotee wax nga ko kudd, seedeel nga ko li baayam def ci lu baax, muy mbokk ci deret, di mbokk ci xol, di doom ci kër gi, ànd ak délégation bu mel nii fekk si la ci sa bisu maam bi. Dëgg la, ñu seedeel ko pas-pas bi mu doxee ñëw ba agsi fii. Te nee na du ci yem, nee na dana fas yéenee jëflanteeg mbokk gi loo xamante ni bi na ko maam ya rafetale woon dana ko feddali tey. Te loola sama borom ci sama jëmm ji la ko jaarale, te man mii kat duma ci dara. Ku ma laal laal la, te ku la laal laal leen. Kon yow yaa yilif njaboot gi. Loolee ma di la ko seedeel, di ko seedeel sa mbokk yii yëpp, rawatina sama jëwriñ ji toog di Serigne Diakhoumpa, bokk ak ñoom administration. May wax ne Galoba, DG bu SOGIP, Mbuur la nekk séminaire, yebal na fi délégation bu composante ànd ak muy Mamour Ndiaye, Mor Mbacke, Roqeetu Diouf, Roqeetu Daba Diouf, Seynabou Diouf, Cheikh Sougou di mbokk ci kër gi. Kon bisimilah, fii seen kër la, ndax seen zone de compétence la ci wàllu administration, muy Mbacke, te Mbacke Ngaabu ci la bokk. Bu ngeen déggee ma wax loolu nag, ñun ay naar lañ doon, naari dar manko gàdd la ñu dëkk, fun masaana nekk ak gàdd lay doon. Te yéen ñi fi nekkal ndawul buur, danañ leen wax ne leen ñun bu njëkk ba la ñu baaxoo woon a def mooy su maam yi nekkee 7 kilomètre ak dëkk buur bi, ñaanal buur bi am ndam ndax ñu am jàmm. Ñun ñaan rekk lañ xam. Ginnaaw ba ñu àndee nasu doon benn. Ñaan googu ñuy def nag, ñoo ngi ñaan suñ borom tànk yi ngeen fi yëkkati te yaakaar ko fi, fa ngeen jëm, muy tànk yu mën a doon yuy faj àdduna ak alaaxira, am na fi, ndax Sëñ Tuubaa képp a ko yor. Yàlla na leen ko defal. Loolu ñoo ngi leen koy ñaan te ànd koog yéen, ànd koog njaboot gi. Kon nag sama sëriñ, sama baay, muy Sëriñ Bas, ku ñu doy ci jikko, ku ñu doy ci jëf, Sëñ Basiiru Mbàkkeem Sëriñ Tuubaa yar ko, Sëriñ Basiiru Sëriñ Tuubaa yar ko. Kon bu ñu defee jagram bi, dafa mel ne moom Sëriñ Tuubaa ko yar. Ñoo ngi koy ñaanal fan wi suñ boroom yokkal ñu ko ba mu kawe suñ njort, wér gi suñ boroom def ko ne polom du bënn du fuq. Ñoo ngi ko koy ñaanal ndax yéene nañ ko, te di ko ñaan ci barkeb Darmanko, di ñaan jigéenam ñi mu àndal ñu dar ko fu mu toll gis leen. Lépp loo xamante ni mi ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa, yàlla na gestu yem ko ci ñoom. Yéen nag, su ma leen présenté ni leen samay mbokk laa, dafa tax day tax bu ëllëgee bu ma leen fekk see ngeen xam ne bu ma xeeboot samay mbokk xeebuwuñ, su ma wéetee wéttaliku naa bu ma àndeek samay mbokk. Kon nag fii ma leen woo muy àll boo xam ne mën nañ ne enclavé na, ndax yoon bi bu guddee dana xaw a lëndëm. Ñoo ngi leen di ñaan, fii la ñu am ginnaaw mbokk gi, dëkk bii de fii la Sëñ Tuubaa joxoñoon suñ maam. Kon Moustapha, ñoo ngi lay wax suñu ànd bi ba ma la yóbboo ci Serigne Moussa Nawel, dane ma jubu na ma, te kooku lu ma wax teg naa ci sama bët. Ba ma ko présenté, dañu sëq sa mbagg yi daan ne la tey laa la mas a gis. Ma ne ko waaw.
Mu ne ma: "Mbay ma jaare, ñii say xarit lañ." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Sab ànd ak ñoom jubu na ma, te kooku lu ko jubu jubu ma." Kon nag wax ji du néew, maa ngi koy tënk di jéggalu coordonnateur bi temps de parole bi mu ma joxoon. Ñii nag ànd na ma ak ñoom ànd goo xam ne maa ngi leen koy seedeel, di ko seedeel sëriñ si fi toog, di ko seedeel sama mbokk, sama xarit, nga xam ne du ñu umpante ci dara. Waajuram sax wërta toog ñu koy tudd, ndax yoonu murit baaxoowuñ loolu, muy Serigne Khadim Amar moom Serigne Mourtada. Sama xarit la, sama wëllëre la, sama ami d'enfance la. Lépp lu mu nekk biroom damay woon ne ma fu ngeen toll, ñu wax ko li ñu ci nekke naka moom ak ñi mu bokkal Darmanko gépp. Ñoo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jàllaleel ñu ko. Bu ñu limee dañuy juum. Kon nag Serigne Bass, maa ngi lay jéggulu, di jéggulu kàddu gi, di la ñaanal lii yàlla na nga ko fekkee ay déwéni déwéni déwén, ba say sët di ko def nga teewe ko, ba ñu lëng la ba say sëtaat di ko def, te lépp nga ànd ak sam xel ak seen wér. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala. Bu ñu xoolee li Serigne Touba def Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, bëgg mooy tàmbali lu mu mën a doon, volonté soog caa topp. Kon Serigne Abdoulaye, Serigne Moustapha Bassirou moo ko yar, muy doom ci kër gi, di wax ci turu njaboot gi. Kon bisimilah Serigne Abdoulaye, ñi ngi lay jox kàddu gi nga yokk ci cofeel gi ab ànd bu rafet bu dëggu te dëgg rek lal ko. Wasalaamualeykum.